Leçon numéro 85. Masalikul Jinaan. Wa kullu man, képp koo xam ne, xat taxassara, gantal na, alayhi, ci aw yaramam, xiyaamu jaw fi layli, mu jóg ca digg guddi ya di jaamu boroomam, min ajlil kara, ngir ngëment lu Yàlla teg ci yaramam, kooko aw yaramam gàntal na, kon kooko fal yata nafal, nay naafila, bada fardil maqribi, ginnaaw juleek timis, na ca teg ay naafila juleek faratak timis. Wa bada an salal isaa, ginnaaw bu juleegee na ca teg ay naafila, dog caa teg safa ak witre. Jullit bi defe noonu day yu sabbi, dees na ko fay ab yool. Suma yàqoomu topp nag nay jóg xabla suxbin, lu jiitu julleek suba di jot, bi ci haat na góorgóorlu ba jóg cablalam nag, di def lu mu tollool, lu tolloog man-manam ci ay naafila, di ñaan boroomam, di tagg boroomam, di bàkk boroomam, di kañ boroomam, di julli ci rasulillahi. Moom jullit laa yudrikanhu subhu, na góor-góorlu ba bum ko fekk mukk waxtu suba jot te waxo moom ca waxtu suba woo fi ruqaad, ma ngay yandoor rek. Aa jullit na góorgóorlu ba bu loolu am, na teela yeewu 5h30 nag, di def ay naafila ak di jàngal Qur'aan, di tudd Yàlla, di jàng xasaayit ya, di julli ci yonente bi ngir jaamoo ko boroomam balaa julee suba jot. Nee na mi ngi digal jullit bi suma yàqoo mu topp tamit nay jóg ba doxoo ginnaaw loola bi tar fay nahaarihi, ca diggante yaari cati bëccëg ya. Bëccëg jëmm la, waaye yaari cat ya mooy subaak ngoon. Mu ne subaak ngoon lum ca man ci di def ay naafila, di jàng alxuraan, di tudd Yàlla, na fexe ba dugal ko fa ca waxtu yooya. Faaj tax yi dan na nga farlu yow jullit, yaa uqay, yow saa mbokk. Sëriñ Tuubaa nee na wa in yàkkun, bu dee nekk na nag saalika loolu ñu wax lépp, saa taxas suri di boroom ak gàntal alay ci yaramu jullit boobu, fii lay li ca guddi ya, li aj li darari, ngir loru gu nekk ciw yaramam, aw yaramam attanu ko, wéradéem mayu ko ko. Kooku bu dee mën na ko nag, yàqoo mën na jóg bi qadri arbahi rakaatin, ci lu tolloog ñeenti rakkaa rek, mu jaamoo ko boroomam ci guddi gi, def ko ay naafila fi layli, ci guddi gi, aw miqdaari albisaa'i, mbaa bu dee mënu ko mu def ay naafila lu tolloog diggante boo xam ne mënees na faa ratt ab gàtt, 7 minutes, 9 minutes, mu def ko ay naafila ngir jaamoo ko boroomam. Kama jaa, nii la dikkate bi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy loo xam ne hadisul mursali la, hadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu yónni indi. Alayhi, yal na nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aska salawaatil mursali, gën jaa teddi xeewali sunu boroom ma ko yónni, amin. Mu ne wa in taxasara, bu dee aw yaramam gàntal na loolu lépp nag, farakataani, na def boog ñaari rakka faqat dang, bila saydin, ci lu dul mu di ca dolli dara, wala nuxsaanin, ci lu dul mu di ca wàññi dara dong, dina ca am yoolab mbooleem julli gudde yooyee ñu doon joxoñ. Wa in taxasara, bu dee gàntal na nag ñaari rakka yooyu ali ci jëmmam, xaxaa dana toog boog mustaqbilal xiblati, mu jublu penk, yadoxoo samada, muy ñaan boroomam, di ko bàkk, di ko kañ ca turam yu sell ya, di tudd Yàlla, di jàng alxuraan. Na jiima def loola boog, loolu yomb na. Ay lu ma ci namm, na ko def nag lu tolloog saaxatan waxtu, muftakiran, mu boole ci di xalaat sunu boroom ak kattan gaak.
ngereñ ga. Wa yaskuru mu di tudd yàlla nag lu mu man doona itti jaahin, bu mu tëdd rek nag ca kaw lal ba rek, mislal maytin, mel ni aji faatu koo xam ne yuqu baru des koo rob ca biir bàmmeelam. Na nga góorgóorlu nag bala nga àgg ca bàmmeel mooma nga am ngërëmal yàlla, te mi ngi lay joxoñ ni ñuy amee ngërëmal yàlla. Yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 89. Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man, képp koo xam ne iddaha ma ngay woote wo hubbal ilaahin, ne dafa bëgg sunu boroom, hubbal ilaahi, kuy woote woo ne danga bëgg yàlla, te wa yarxadu ma ngay yandoor layaaliye ca guddi ya maan boole seem anhu ca jëmmam jooja, lépp da koy tëdd nelaw ko ca guddi ga, du jóg mukk di bàkk yàlla ka kañ yàlla ka naafila, te mu ne day woote woon daa bëgg yàlla. Waxam jooje fa kasibun ay nar la. Kama aw yaa kama aw haa, noon la ko sunu boroom asalaam may jàmm, noonu la ko wax yoo woon li Daawuda ñeel yont yàlla Daawuda. Yàlla noon na yont yàlla Daawuda, képp kuy wootee ni daf ma bëgg man yàlla, dina jóg ca diggu guddi ya di ma bàkk di ma kañ. Alayhimu salaatu wasalaam. Yàlla na sunu boroom moomu dolli teraanga ak jàmm ci yont yàlla Daawuda, amin. Wa minhu bokk na ci sàmmonteegi teggiin sa digganteeg sa boroom, fii hikaayatin ci benn nettali al axbaari bëgg jóg nettali boo xam ne ma nga jóge ca fóoree ya. Mujarradul ankaari, mu ne na nga woon ginnaaw di weddi gaa yu baax ya, na nga won loola ginnaaw, na nga won ginnaaw di weddi sëriñ sa, na nga won ginnaaw di weddi mag ñu baax ña. Wax tisaari te nga dogal leen ngant, su dee yëg nga seeni matadi na nga leen ca dogal ngant. Wa minu bokk na ci sàmmonteeki teggin sa digganteeg sa boroom, képp koo xam ne dogalul ngant gaa yu baax ya, dogalul ngant mag ñu baax ña, ba noppi di leen weddi, ma ngay xëtt ay teggin digganteem ak boroomam. Kon képp koo xam ne bëggul ay xëtt ay teggin digganteem ak boroomam, na won ginnaaw di weddi mag ñu baax ña ak gaa yu baax ya ak sëriñ sa, tamu di leen dogal ngant ci seen ak matadi. Wa minu bokk na ci xëtt ay teggin sa digganteeg sa boroom, zinatun ngay waaj maa taxarubin ànd ak di jiima jegeñe, di jiima jegeñ lil umaraayi ñeel buuri àddina ya, lixtinaasi al manzabi ngir sàkkoo ko daraja. Waaj soppi sa col, soppi say wax, soppi saw melokaan ngir mel na neex buuri àddina ya, di leen jiima jege, di leen jiima wut say kàddoog say saw doxalin lu leen neex. Ku def loola yaa ngi xëtti teggin sa digganteeg sa boroom. Su dul buurab àddina boo xam ne ministre boo xam ne wala président boo xam ne nag ma ngay liggéeyal yàlla, di seet yàlla caw jëfinam, ma ngay tabax jàkka ya, ma ngay tabax jumaa ya, ma ngay dimbale lislaam, di dundal diine. Ministre yaa nga ne ca loola, su boobaa nag ñooña nag mat nañoo jege. Waaye su dul ñooña rek di buuri àddina yi kese, bokk na ci xëddi teggin sa digganteeg sa boroom ngay waaj ngir mel na leen neex mbaa nga di leen jéem a jege. Sëriñ Tuubaa nee na wa minu bokk na ci xëtti ay teggin sa digganteeg sa boroom, dëxwaaka almaqaamaati ngay woote woone yow danga am maqaama. Kasaaka niki noona tasadduru ngay fagaroo ka waaj laa ngir di wone sa maqaama ci say wax ak say jëf. Kuy def loolu ma ngay xëtti teggin digganteem ak boroomam. Faraahi na nga sàmm almaxasa jàpp waay ba, yow jullit bi sàkku ngërëmal yàlla te bëgg a doon dëgg-dëgg jullit. Sëriñ Tuubaa nga lay jàngal loolu fii ci Masalikul Jinaan page 89. Del sàmmanteeg yooyu ñu la joxoñ lépp, la ca ci ndigal nanga ko jëfe, la cay lañu tere nanga ko bàyyi. Wasalaamu aleykum.